Mën a ñëw fekk nit ñi wane seen reewande, wane seen mbon, wane seen fitna. Maanaam ñoom nëppuñu ko, dañ ne ñun nii lañ mel, gat sa gat sa, amuñu lu siy nëbb. Maanaam wane ñoom seen modus operandi, seen doxalin, mais malgré seen mbon googu, le peuple les a portés au pouvoir. Ma ne le problème demeure à ce peuple là, c'est ce peuple qui pose problème. Sànq waxoon naa ko, dinaa ko gën a développer. Pourquoi Allah a permis que Pastef accède au pouvoir au Sénégal? Ça, c'est un point d'interrogation. Ndaxte nit ñoo xamante ne dañoo ñëw ci réew, fekk nit ñi gëm Yàlla, am nu ñu gëmee Yàlla, ay chrétien nekk fa, ay musulman nekk fa, ak ñeneen nekk fa. Benn xale ci ñoom taxaw ne ñun suñu projet mooy génnee nit ñi ci jaamu ay nit, yóbbu leen ci jaamu Yàlla. Muy wax joo xamante ne ab saxaaba moo ko wax ci kanam benn buuru yéefar. Maanaam wax ji wax ju wér la, ju dëgg la, mais ndax Sénégal ka wàcce. Li si gën a bizarre, ka ko wax dañ cee teg 24 heures mu daw dem toog ka wax ne moom maanaam di wane ne moom am na sëriñ. Pour wax la hypocrisie maanaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Am na audio yu gàttale doon dina la yu ñuy dolli ci li ñu tàmbaloon démb ci vidéo Ndiaye Yoff bi, ginnaaw bañ jotee ay audio yu gàtt yoo xam ne def na ko mu doon taaliq ci liñ ko gendee ku ñu indi ci vidéo. Ala kulli haal, dama audio bi ma ko jotee daf ma gën a feddali rek ci ne mbokk mi dafa dugg ci loo xam ne daf ko desee maîtriser. Waaw, li ma koy wax ni nag nasiha la ci bu jógee ci mbokkam bu ko yéene jàmm, mooy muy bañ di gaawtu, mooy mer wala am lu la naqari ak xamaasa bu mu la yóbbu ngay dugg ci mbir loo xam ne danga koo desee maîtriser, ndax diine Yàlla la te dafay tasaaroo, te mën ngaa dugal ay lënt ci xelu wala ci xol ay nit ñu faatoo ko. Loolu lu rëy la ci kanam Yàlla suñu borom. Ba nit luy wax rek na ko maîtriser bu baax a baax a baax a baax bala mu ci dugg, te nay fexe ba lépp luy lu ko nit di géndeek na jéem a xool, jéem ci settantal bu baax a baax a baax a baax la nga xam ne mooy doon njariñ, mu jël ko daal di koy jëfe. Bañ ko def werante, bañ koo jël mu doon loo xam ne lu personnel la, nga xam ne rek faaw ma défendre sama bopp. Vidéo bi di ci nekk ci ay ak réer, su ma ko toppoon du fa jógee. Dama koo def ci gaawantu sax, ndax jëluma lépp, def ma ko en détail, ndax jamono yi nekkuñu ñu am jot, dañuy jël leen rek suñu waxtu ngir daan ci mën a wax. Moo tax ala kulli xaal li ma koy conseillé di ko conseillé ñu mel ni moom ñooy ñu bañ ñu bàyyi njugte gu bees gi, yam na ma koy tuddee njugum tamyee gu bees gi, njugum tamyee sunna gu bees gi, na ko teg ci suuf ak fu mu ko munti xeeñcoo, na ko jël sànni ko fële. Li mu wund yëpp mooy wax yëpp mooy jéem a raggal ndigg waa bidaa, xas waa sunna. Loolu kese mooy mbir, amul leneen lu ci nekk. Loolu nag dañ ko teg ci suuf ndax duñ ci am ndam, te mënuñu koo waxee ci xam-xam, te dañuy weer seen bopp ci xam-xam. Mooy képp koo xam da ngaa bëgg ñëw ne da ngay dal ci sunna di défendre lenn ci waa bidaa rek, di nga weer sa bopp, weer goo xam ne ñëpp koy gis. Da ngay dem ba mujj da ngay wayadi, te foog nga dugg ci ay tappale, foog nga dugg ci ay xeetu tappale, foog nga dugg ci ay foog say wax mu feeñ ci luy yóbbu nit ki ci mu gis ne kii nii li muy wax nii daf mel ni moo ko tey, ay tappale moo ko tax a jóg. Ndaxte kàddu googu nag moo ko askane la moom dama la may sàmmante ba tey. Ala kulli xaal, dafa am benn masal bu siiw ci arab di ko faral di wax, faral daf naan kuy dugg ci loo xam ne da koo maîtriser, dañ koy faral dinañ ko laysa hada bi ghushik fadriji. Bàyyil noonu, mooy Yàlla yërëm na, Yàlla na Yàlla yërëm nit koo xam dafa xam fa mbiram yem, wala fa nga xam ne fa la niveau yem, mu yemal fay, mu daal di fay yem. Mbir yi mbir yu rëy, te lii dafa laaj adduna bi wala laal bokk Sénégal yëpp lay laal. Dafa doon la mbir yoo xam ne nekkut na ñi di ku jug da cee dugg ak noonu la neex nga duggee ca, déedéet. Responsabilité bu rëy la ci kanam Yàlla sunu borom. Jar na sax def istixaara lu bare bare bala nga cee dugg. Jar na masala bu nekk nga jëlaat ko yëraat ba xam mbir yi lañ ca jublu digg. Soo bëggee, fekkee da ngaa jàpp ne yow mënoo ñàkk a wax, wala fekkee da ngaa jàpp ne yow ci yow la nit ñi war a jaar pour daal di gindee ko ci mbir yu mel nii, fekkee nit ki loolu la jàpp ci boppam. Wala kulli xaal, mbir yi nga xam ne mbokk mi laaj na ko, loolu lay firndeel mooy ñàkk Ñàkk maîtriser mbir yi nga xam ne moom moo ñëw wala bokk moom lay wax. Mi ngi insisté bu bari ci alfatawa taxayyar zamanan wa makanan. Mi ngi insisté wax jooju, qaacida boobu noonu nekkut qaacida boo xam ne dañ koy jël ala al itlaq. Qaacida boobu faru la ci beneen qaacida, mooy al aada muxakkama. Kon al axkaam su la ko waxee fii ne fatawa bi mooy fa mu aju, mooy al axkaam yi nga xam ne fañ ko basé mooy mabna ba mi ngi dellu ci al urf, mooy fatawa boo xam ne sharia ñëwut daal dafay am lum ca addu ci lu leer. Boroom xam daal di fatawa daal di koy basé ci la xam ne urf, mooy loo xam ne sharia dafa ñëw daal di koy boyal ci ay mbir, andi ko mu nekk benn xedd mu boyal ko, dañ ciy jiital suñ koy atte li nga xam mooy urf. Kon qaayida bii nii delluwut ci lut loolu, ci loolu mooy ci lan li nga xam ne mooy atte yoo xam ne bañ koy atte dañoo bàyyi xel urf ba, waaye nekkut atte boo xam ne dañ koy jël daal di koy généraliser. Saa yi bu ñëwee rek ñu ne fatawa dafay changer zamanan wa makanan, sharia du changer mukk. L'islam daal di dogu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi ko, dafa valable pour ñëpp, ñëpp ko war a doxee te ñëpp mën nañ koo appliquer ci anam goo xam ne dina lor ci dara. Kon la fan lay waxee na nag ne la li nga xam mooy aada dañ koy faral di bàyyi xel ci yenn mbir yi. Su boobaa na foofu loo xam ne bañ koy attee dañ caa tegoon ci urf, manaat ba dafa dellu ci urf. Su boobaa suñ demee ci beneen urf wuteeg urf boobu dañuy bàyyi xel loolu. Waaye loolu tekkiwut nag ne moom fatawa moom dafay changer fu mu toll wala zamaanu makaanan, ndax fatawa yi nga xam ne lañ fañ ko teg dellu ci urf moom moo ëpp la ñuy delloo ci urf, ndax loolu du aslu mbir mi. Aslu mbir mooy sharia dafa ñu leeral ñu suñ diine ñun ñëpp ñu bokk ca yem. Am nag yenn masaayil yoo xam ne foofu ñu xool ci urf, foofu la lay wax nag fekkee ne mbir mi dañ ko àtte ngir urf, la chaque ne soo demaatee feneen da ngay xoolaat mooy urf. Te mas sujet bi daa ngi koy faral di wax, amut lien ak li ñuy wax. Li nga xam ne mooy at tasawuf, al firaq ad dalla, amut ay tatagayyar zamanan wa makaanan nag nafsu shay. Sharia moo ñëw atte ci firaq yi. Sharia moo nekkut suufee ga nekk Iraq ga nekk Sham ak nañ ñëw xëyaat tey naan foog ñu xam suufi Sénégal, ndax suufiya tasawuf li nga xam ne suufiya al xuraafiya la ca boroom xam-xam yi daal di atte lii di al ashaira Sénégal ak bu Maroc ak bu Jambeek bu Zambi, benn atte la, amul lu cay changé zamanan wa makaanan. Boroom xam ba nekk ci Inde bisu ñëwee daal di koy exposé ne ko ay nit a ngi mel nangam ak nangam ak nangam, lan mooy atte? Day atte ca ñoom, atte ba muy atte ca ñoom da koy teg ci mooy sharia. Kenn du ko fa nga dem Sénégal pour am atte. Cheikh fekkoon ne topp ngeen, xam ngeen sunna bu baax, li nga xam ne saxaabatul kiram ay nit da daan jóge fële ca Irak, ñu la jógee ca Sham, ñu nekk Xijaaz, ñu indil leen ne leen am na kuréel goo xam ne kuréel sàngam ak sàngam la, mu daal di atte. Atte boobu doon fatawa bu ñu jël daal di koy appliqué. Ndax njugum tam yee gu bees gi li mu bëgg gëmloo nit ñi mooy léegi nañu am ay atte yoo xam ne ci tasawuf Sénégal day doon spécifique ci Sénégal, ñu lay tam yoo leen neex. Léegi li nga xam ne borom xam yi wax nañ ko, leeral nañ ko jëm ci seen turuq yi, léegi ñu daal di jël, daal di koy jël, daal di koy sànni. Loolu ak réer la. Abdullah ibn Umar ba ñu ñëwee daal di koy indil ca Irak ak réer gu bees jëm ca alqadar, ca saasi la atte. Danang foo nga dem Irak, dëkk Irak pour mën a atte. Hada jahl murakkab, loolu du ay waxi dara xaqiqatan. Imam Malik xatta bañ koy ñëwee di ko indil ko ay nit ñoo xam ne dañoo def nangam, dañuy def nangam jaajoo tasawuf, tax sa saasi la atte. Noonu la ay nit daan ñëw ci imam Ahmed, Abu Hanifa, ci ay mbir yoo xam ne nekkuñu ci dëkk yooyu di ñuy atte ci mbir yi. Hada taxayyar zamanan makanan, subhanallah. Su fekkoon ne fatwa taxayyar zaman dañ koy ala itlaq, dañuy jël téere yi nga xam ne moom lañ bind ci al madahib al arba, lépp li ñuy jël daal di koy gëstuul, indi ay attekat yu bees ku mel ni Njaay yoo xam ne dañuy fatawa naan taxayyar zaman. Loolu qaayida boobu nekkul qaayida boo xam ne dañ koy jël itlaq, ànd ak ne amul sax njëriñ ci ñun li ñuy wax, te yaa ngi koy répété lu bare lu bare bare. Te loolu mën a yóbbu ci wax joo xam ne la chaque duñ ko xaar ci ko xam ne da ngay xeeñcu sunna, mooy ñuy wax ci xam-xam, maanaam waa fa nga ñëw Sénégal. Problème du problème mu fit, du problème mu nekk Sénégal wala nekk ci ab Nekk planète Mars. Problème texte la, problème diine la. Tayib, ànd ak ne ñuy wax loolu, ñu ci bari ñuy wax loolu, rawatina yow, jàpp ma ne su ma la gën xam Sénégal, gënoo xam Sénégal. Sénégal fa la juddoo, fa la yoroo, jàgg fa, xam na baax li xew Sénégal. Te jamono ji tamit laa la sax gënu ma xam ne gën a xam am Sénégal, mais même fekkoon ne xaw ma sax li am Sénégal. Gis nga mbir yi, am mbir yoo xam ne Fatou Ndiaye da koy faral di wax, tungu ne du toog ñu nataal. Gis am mbir yoo xam ne ci charia suñ koy faral di wax, loolu dafay doon balaa ixtilaaf di am. Déglul baax yow jay, gis nga dafa am mbir dañ koy faral di tudd, ma yenn saa ñu ne la albaraka ma alkibaar, yenn saa ñu ne la dellu ci xawlu jumhur, dellu ci la bokk di jël li nga xam ne mooy fatawa, wala bokk yi nga xam ne ñooy ñoo am taxassus ci benn mbir, moom lañ jiital. Loolu yëpp day doon lu ñuy jiital balaa ixtilaaf di am. Waaye ixtilaaf su amee, amatul beneen yoon lu dul rek delloo ko ci Yàlla ko yonentam. Wa ma ixtalaftum fihi min shay fa xukmu ila Allah. Ixtilaaf bi su amee, ca la ñuy dellu ca saasya, mooy delloo ko ci Yàlla ko yonentam. Léegi nit ki yow kooku moom nekkut Sénégal, yow yaa nekk Sénégal, yaa xam la xew Sénégal. Ba ngeen wutee kon yaa war a indi lu war a leeral ne moom li ñu wax xamu ko. Intabe dootu doon lay moom nekkut fii, lay ba day doon ko ñëw sagam yow léegi da ngaa nekk Sénégal ba xam li xew Sénégal, ba mën a comprendre mi di mun ko comprendre. Kon ba nga wuteek moom yaa war a indi luy leeral ne moom xamut li xew Sénégal. Waaye xaw Sénégal rek man léegi, kon léegi man moom du ma wax loolu. Loolu du yoonu kuy wut dëgg. Nit ki moom nekkul Sénégal, xamul li xew Sénégal, mu ñëw dugg ci kon xam maîtriser ko. Yow li la kon da nga am occasion, yow mi nekk Sénégal, nga mën a leeral nit ñi ne kii li ñuy wax xamu ko, nga mën a leeral nit ñi kii ni li wax nii aku réer la. Waaye mais nit ki su wutee amee, amatul leneen beneen yoon bu am lu dul yoonu dalil. Nit ki moo tax damay faral de mbokk yi, su ixtilaaf amee moom nit ki fii fu mu jàngeek kan moo ko jàngal ak moom kañ la fi juddoog kañ la nekk, loolu yëpp amatul benn njëriñ. Laa yughni min juu', loolu du amal nit ki benn njëriñ, amul lenn, du reggal kenn. Lay reggal nit ñi mooy indi leen dalil, daal di wan kii ne waa jii ne moom jàngut. Kon moom waxee wax na lu wuteeg ñàkk jàng, nga indi adilla yi wan ne moom xamul dara, wan ne kii la wàcc réer. Waaye saa yi boo fa bàyyee loolu naan kii moom fi ak nangam xale la, ndaw la, loolu mooy wan ne amoo dalil. Mbir mi lay la, delloo ko adilla. Kon mbir yooyu teg ko ci suuf. Waaye su fekkee ne li ñuy wax ne amoo ci loo ci mën a tontu ci xam-xam, loolu du dara, du wàññi dara. Da nga naan ah man de li ñuy wax ni moom dara, naa ci jéem a xool la cay daal di gën, ma daal di koy jëfe. Kon loolu mooy mbir bi jiitu. Kon nañ tegee ci côté nekk Sénégal am fit. Mbir mi nekkul jaayante fit, nekkuñu ci MMA, nekkuñu ci boxe, ah ragal dangam, loolu amul solo. Loolu nekkul moom mooy mbir mi. Ndax su ma ñëwoon Sénégal li may wax nii moom lay wax, su ma ñëwee loolu lan lay njëriñ? Lan du njëriñ dara, amul benn njëriñ ci lii ñuy wax ni. Li ñuy wax ni mooy lan? Mooy jël ay mbir teg ko ci xam-xam. Ma grand Ndiaye Yoff laaj ci biir audio mi mujj, nee na dama wax ne nit ñi nañ toppal di déggal njiitu jullit ñi, loolu mooy li nga xam mooy cosaan, loolu moom dañ ci dëppoo. Waaye li nga xam ne mooy di wax nit ñi naan respecter les institutions de la République, loolu nekkut loo xam ne jullit bi da ko war a wax ci mbir yu mel nii, ci institution yu mel nii. Ndiaye ne loolu tanaqud rek, laaj ko nan lay def ba taqale ñaari mbir yi. Awalan li may jiital foofu mooy man jamono jii nii ci doxalinu Ndiaye la may gis ne mooy aslu bi di toppal njiitu jullit ñi mooy prétexte la woon pour daal di xeex ñoo xam ne da nga leen contre, waaye nekkul woon loo xam ne da nga koo gëm. Da fekkoon da nga koo gëm, su vidéo bii nga mujjee doo ci génn di dal ñi nga xam ne jamono ji ñooy njiit jullit Sénégal. Ndax waa ji loolu la lampoon. Tayib, la nga la nekk fekkoon ne mooy inkaar alani gi nga xam ne moom ngay wax dafa nekk loo xam ne moom nga gëm, mu nekk cosaan ci yow, mu nekk loo xam ne nga ko gëm na nga ko war a gëmee. Kon bis ba nga xamee ne Sénégal fal nañ njiit, bis boobu ngay arrêté di dal ci kaw njiit, te yaa ngi continuer dal ci njiit ko. Kon loolu dafay firnde la muy wane mooy ne kon la ngay wax yow prétexte la woon rek. Nit ki rek mën naa wax ne mën nga ma wax yaa ngi koy bis wax noo xam ne nekk sama xol. Li nga xam ne mooy ad-dann nekkut ne l'islam daf koo dàq mutlaqan, Zann gi nga xam ne lislaam daf ko dàq mooy gu tegul ci benn ci lenn, waaye zann gu tegu ci ay qara'in nekkul lislaam lu mu dàq. Moo tax yéen Yàlla ba ñuy wax danañu moytu leen kathiran min ad-dann, nañ Yàlla sunu borom day tere. Yàlla nañu yaa ayyuha alladina amanu ijtanibu kathiran min ad-dann inna ba'da ad-dann ithm. Gis nga lenn ci ay zann mooy ithm, mooy zann gu tegu ci ay qara'in. Lii dafa tegu ci qarina gu leer, doo nekk nit du nekk di taral di wax nit ñi bu leen xuruj, bu leen nangam inkar ala di tayib jël loolu ba di leen ca xas. Waaw, mu noonu lu normal fekkee nit ñi ñoo tab ci loolu, yow nga wëlbatiku ka nga xam ne yow faraloo ko daal nekk ci ngóor nga continuer yow di def ñee lañ doon def, di indi ay argument yi wane loo xam ne la chaque inkar la alani la gu leer. Kon loolu ma jur man jàpp ma ne li nga xam ne mooy masala bi na nga ko tatbiq yow tatbiq gu wér. Te ba tey damaa jàpp ne ci qara'in moo ma permettre ma xam loolu, da nga koy jaxase, mooy déggoo ko déggin gi nga xam mooy déggin gi wér. Wax nga si biir wax nga ne moo xamee nekk sa xol, déedéet. Ba nga ñëwee nañu wooteel leen diw sàngam wa diw sàngam ngeen war a wooteel, te diw sàngam moomu la nga koy wax mu wooteel ñu lu bon la, mooy lan? Dafay su ñëwee dafay dëgëral li nga xam ne mooy bidaa. Lan mooy wala ñaari mbir? Waaw, dama jàpp ne yow damaa jàpp ne mooy boobu moom njort rafet bu njort la, mooy da ngaa jàpp ne bidaa gi baaxut, mooy turuq yi nekk Sénégal, dama jàpp ne yow da ngaa jàpp ne baaxut. Nit di ñëw nekk ca loolu ne moom loolu day dëgëral, nga ñëw sa vidéo bi da koy confirmer, jël loolu def ko argument goo ne Sénégalais yi ñoom ñoo bëggul lu baax, fekkee ne kon wooteeluñu kooku, kon ça veut dire quoi? Ça veut dire ñoom kon li ñuy def noonu la. Te nekkut ne c'est la première fois ma lay déglu ngay wax ci masala yi, bu jàpp ne vidéo ko sa déglu, jot naa say audio yu bëree bare bëri wax ci masala yi, yéen ngay egg ba ci di qadr ay doomi aadama. Man gis naa, jot naa ay mbir yoo xam ne kenn mënu koo jëlee ci qadr, accusé njaaloo faaxisha ay nit loo xam ne amoo ci benn preuve, su ne waxoon charan nga daal di koy nga appliqué lu mun a appliqué. Fekkee nga weddi mën naa ko, mbokk yi mën nañ ko jox, ndax fañ ma ko fekk fa mu fekkoon jàpp naa mi ngi fa ba tey, moo xam ci audio la wala ci bind. Sa doxalin depuis ba ma gisee ngay wax ci mbir yi mooy à chaque fois noonu ngay na ngay doxalin mooy fexe ba défendre naam ña nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi la ñuy def, ñoo nekkoon ci nguur la ñuy def mu dal ci ñee, duñu gis say wax mu doon la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam orienté nit ñi. Mooy lan? Mooy muñ, mooy injustice, kenn du ko combattre ak injustice. Du feeñ ci say wax ne ñee am na tooñ ñu def, waaye rek ñii seen li ñu ko bëgg a fajee du noonu, déedéet. Lay feeñ say wax lépp waaye mel ni ñee lañuy def noonu la, ñii nag ñoo nekk ci njuumte. Mais soo toppoo li nga xam mooy salafu saalih seen doxalin ak seen i buur mënta musta demee noonu. Nañ jël léegi xam mooy exemple ki nga xam ne mooy fitnatu Ibnul Ash'ath ba mu génnee ci jamono Abdul Malik Marwan ci Hajjaj Ibnu Yusuf ca Iraq. Soo gisee borom ni abordé mbir yi du am ambiguïté ne kii Hajjaj Ibnu Yusuf day leer ci bopp nit ñi ne ab njiit la woon bu jeng. Dal ga ñuy dal ñële du dellu mukk lu nit ki di déglu di defaral la nga xam ne mooy Hajjaj ca la nekkoon. Waaye la ñuy wane mooy rek ñee yoon ba ñu jaar nekkut yoon woo xam ne ñu daal bu xaat, yoon ba ñu jaar nekkut yoon woo xam ne yoon bu wér la ngir ñu daal di mën a génn ci, ngir mën a daal di defar réparer li nga xam ne mooy injustice bi doon subir. Loolu du feeñ say wax, te yàgg naa topp say wax, mais da nga koy jël daal di koy bëgg a muuree, daal di koy bëgg a nëbbee koo xam ne dafay défendre asl bi nga xam ne mooy aslu li nga xam ne mooy bañ a génn ci njiitu jullit. Ànd ak ci wet ga yaa ngi wàcc yoon ci usul yu ko usul yu yeneen usul yoo xam ne usul ahli sunna jamaa ci lëkkaloo waa bidaa, ci défendre tey jii waa bidaa ak tey nag dal waa sunna. Loolu mënoo ma ko wax ba pare ma wëlbatiku daane waa ji moom la ko tax a jóg rek mooy fiir ci fii la ngay sun déedéet. Man damay gis koo xam ne ab politicien la, am fu mu far, muy exploité ñeneen ña fa ñu ñi nga xam ne faruñu ak moom ay njuumte yu ñuy tàbbi ci diine ngir daal di défendre la mu nekk. Loolu muy wàcc. Léegi beneen mbir nag mooy damay xaw a am benn déception soo may laaj bi, ndax dama jàppoon tey bon ndef ñun sax mënut a tax nit wàcc niveau, mais benn niveau bu mu la sóoraale woon mooy lii dinañ défendre les institutions de la République, ci république, c'est république démocratique. Ña koy wax dafa am lu tax ñu koy wax, mooy les institutions dafa am lu muy symboliser, dafay symboliser mooy valeur wala boog degré doole démocratie bi dans le pays, dans un pays, dans une république boo xam ne une république démocratique la nga xam ne moom la institution yi mooy symboliser démocratie boobu noonu.
Donc respecter ces institutions là mooy institution la koy nim mu nëmbeelu, mooy mu daal di daanu, daanul na démocratie boobu noonu. Jullit bi dafa war a bëgg institution yi ñuy wax ni bis bu daanoo nit ñi teguñu ko fenn, dafa war a nekk lu ñuy bégloo, waaye nekkul loo dañu war a défendre bec et ongle, dañoo war a def tout pour que les institutions de la restent debout. Loolu mooy mbir mi. Waxuñu fii axafu dararayn ñi nga xam ne yoon dañuy jaar, mais problème bi ngay insister à chaque fois mel ni problème bi mooy le respect des institutions. Non, ça c'est pas le souci. Bu ñu wax les institutions, dafa am lu nekkul ay nit. L'islam la ñu toppaloo mooy njiitu jullit. Njiitu jullit nit lay doon, mu doon jullit, ñu topp ko di ko diggal, bañ a génn topp jëm ci moom. La nga xam ne mooy acte yi muy posé mu wuteeg charia, acte yooyu dañ ko war a naqarlu suñu xol. Naqarlu mbir sa xol mënta ànd ak xorma gooy am ci mbir moom noonu. Yaa intabe institution yi ñu wax ni ay acte la yoo xam ne njiit ju nañ koo posé, ñoom fa lañuy fekk, fa lañ koy fekk sax nag mooy suñu ñëwee Sénégal. Institution yooyu noonu moo tax ñu naan la les seen adage boobu wala boog xaw ma nu ñu koy tuddee, dañuy faral di wax naan les hommes passent, les institutions demeurent. Institution yi dafa am loo xam ne dañ ko ay actes yu ñu posé, actes yooyu moo wuteeg charia. Lu wuteeg charia kenn du am xorma ci loolu. Topp ak déggal li nga xam ne mooy njiitu jullit mi amul lu mu joteeg nga ne nit ñi il faut respecter, il faut défendre les institutions de la République. Non, on doit pas défendre les institutions, on doit pas défendre du tout les institutions d'une république démocratique. Comme ne jullit nga, sa analyse mooy analyse jullit. Institution yi su doon màbb dañ ciy kontaan. Suñ ko mënoon màbbal ci yoon boo xam ne yoon bu charia la, dañ koy màbbal. Suñ ko mënta màbbal nag, ñu def la nga xam ne moom lañu lislaam daal di sant, waaye du ñu nekk fii di défendre bec et ongle. Kaay bu nit daal di ñëwee am lu mu wax ci institution yi, nga taxaw ne les institutions république faut les défendre. Loolu ñi koy wax, c'est des personnes qui sont démocrates. Kon loolu moo tax mu wax ne Cheikh, yaa ngi jaxase masala yi, yaa ngi jaxase masail yi. Li aju ci topp njiitu jullit bi ak acte yi nga xam dañ koy posé ak mbir ya muy doxal, ay tasarrufaatam, loolu sunu bopp dañ ko war a naqaru, dañ ko waruñu koo défendre, waruñu jéem a fexe dara lu koy dëgëral. Ñu lenn la ñu am ak moom mooy as-sam wa taa fil ma'ruf, duñu xëccoog moom li nga xam ne mooy nguuram. Nekk ci la ñu nekk di woote ci Yàlla suñu borom, xalaas duñ fa nekk naan mbir ya ñu acte yoo ñu posé, ñu ne acte yooyu dañ koy défendre pour dëgëral ko, acte yooyu dañ koy défendre pour mu dañ ciy dal ay nit parce que ñoom dañuy fragiliser institution yooyu. Cheikh, la chèque du gis benn boroom xam-xam su doxalin bi am benn boroom xam ci boroom ahlu sunnati wal jamaa, tàmbale ci kaw ba ci suuf, kuy wax kuy défendre wala kuy wax di ñaññi ay nit parce que dafa am ay institution xam ne institution république démocratique, institution yi dañ koy fragiliser, muy mere ay nit di leen ci saaga, di leen dal ndax ñoom dañoo fragiliser loolu. Léeg-léeg la ñuy dalee nit ñi ci beneen côté mooy jaanib nga xam ne islam mooy tàbbi ci li nga xam ne mooy fawda, tàbbi ci loo xam ne dafay indi nit ñi fitna seen diine, génn ci nguur. Li tax ñu ci dal nit ñi mooy ndax l'islam moo ñu ko digal. Waaye nag ndax institution yi moom dafa nar a fragiliser wu, dañ ko war a respecter institution yi, loolu l'islam yoonam nekku ci. Bal sax nag koy respecter l'islam daf lay, wala boog jàpp ne dañ ko war a dëgëral, l'islam daf lay ngañ. Kon lii mooy différence am ci ñaari mbir. Et à chaque fois je te vois répéter ça. Yow li ngay waxee nañu défendre les institutions républiques, loolu la un autre laïc, c'est pas démocrate, dit la même chose. Jullit war a dem, jullit war a leer ci ay waxam ni mbir yii nii nekk fi dara baaxu ci l'islam, daal di koy nekku da koo gërëm, bañ koy ñun ñu koy gërëm wala di ko jéem a dëgëral. Beneen wet gi nag mooy ñoo nekk ci xaal boo xam ne l'islam jiitewuñu, ñu daal di jël la nga xam ne moom lañ l'islam wax, ñu daal di koy doxale. Su fekkee ne l'islam jiitewuñu, nañu war a gis mooy l'islam jiitewuñu nag mooy tekkut ne ka ñu jiite du jullit, waaye yoon nañuy jaar ngir daal ñu atte ñu ci baree baree ba dafa wuteeg la mooy l'islam. Boobaa daa am l'islam lu muy digal ñu doxalee ko, mooy lan? Bañ a xëccoo mbir yi, muñ, jox leen seen àq, daal leen bañ a laaj ñu àq. Waaye nag nekkul ni défendre seen institution, di défendre acte yi nga xam ne ñoom dañ ko posé. Acte yooyu noonu ma c'est nañ koy doxalee mooy à travers les institutions. Ñaari mbir yi nekkut benn. Su fekkee ne nga dugg ci terminologie moo xam ne ixtiraam nga koy tuddee ci arab wala respect nga koy tuddee ci français, nga daal di koy gam-gam ak li nga xam ne mooy li ñëw ci usul yi, ñëw ci sharia, ci al wala wal bara, ak li ñëw ci li nga xam ne mooy inkaarul munkar, ak li nga xam ne mooy bañ li nga xam ne mooy masiya. Laaj bi nga xam ne mbokk mi daf ma ko laaj te mu dellu ci gàgganti mu ko gàgganti, mu mel ni nangu na gàgganti googu, mooy ne Jël li nga xam ne mooy ab firqa wala jël ay firaq di leen jéem wutal ay lay naan ne ñoom la taxoon ñu jukk lu baax la woon, loolu ay caaxaan la. Loolu njugum tamit gu bees gi rek moo ko moo ko bëgg andi sunu ci sunna, waaye bokkut ci sunna. Mu laaj ma léegi nag li nga xam mooy udur bil jahl. Ba tey day firndeel ne mbokk mi dafay jaxase masa yi, dafay jaxase lu bare bare. Tayib, te dafay tabbi ci ay tanaqudaat yoo xam ne du ci bàyyi xel. Masala suñuy wax ci alfiraq ad-dalla, dañuy xukmu ci firqa bi en tant que firqa, xool ay maqalaatam, xool la mooy usulam, ñu daal di xam ne ni us ñii firqa bii ni kon bokkut wala bokk firqa bi moom wàcc na yoon bu mën a tax ñu daal di koy tasnif ne firqa sàngam la. Te firqa sàngam boobu kon suñu waxee ne firqa rek mooy bokkutul ci ahlu sunnati wal jamaa. Foofu bi gaddi nazar, foofu nekkatul xukmu ala al ayaan, dañuy xool udur bil jahl, tawil ila axirihi, dañuy xukmu ci firqa bi ne firqa bi firqa dalla la, firqa bi daa wute ahlu sunnati wal jamaa. Foofu xooluñu fa, amul luñ fay xool ña nga xam ne askan seen bopp ci firqa boobu naan dañuy xool udur bil jahl, udur bil jahl. Amul, duñ wax firqa sàngam firqa dalla waaye dañ leen di udur bil jahl. La yuqaal cheikh. Amul firqa bu ñuy xool ne ah tijaaniya ñoom de ah mën naa xam ne udur leen bil jahl kon duñ firqa dalla. Eh cheikh, loolu du yoon xam-xam ci dara. Soo demee téere yi xam ne ñoo bind ci al maqalat wal islamiyya, ñoo bind ci pas-pasu ñi askan boobu ci lislaam, moom Shahrastani, moom Abul Hasan al Ashari, moom Ibnu Hazm, daa am tariqa bu ñu jaar, mu ne tariqa pour tasnif, pour daal di jël. Foofu doo fa gis, doo fa fekkee mukk ñu ne la udur bil jahl wala adam udur bil jahl. Al udur bil jahl, adam al udur bil jahl fañ koy tatbiq mooy al xukm ala al ayaan. Fii nii xukm la ci firqa. Tayib, noonu leer na. Su fekkee ne kon yow jàpp nga ne kon ñii moom seen firqa bi dañoo réer, da nga yow la sa problème mooy ayaan, léegi nga nekk ci ñoom ndax dañ leen tabdi, dañ leen tabdi. Beneen boobu tam beneen mbir mu fekkee dañoo ñëw ci al ayaan, jëlal li mu ne qaayida bu leer booy jàpp mooy su ñuy wax li nga xam ne mooy at tabdi wa tafsiq ak at takfir, dañuy tàqale, borom dañuy tàqale ñaari mbir yi. Soo delloo ci muqaddim, bokk na ci di ëpp, am naa ni tafsil bi ëpp solo bi gën a leer ci al mathal udr bil jahl mooy bi Cheikh Ibn Uthaymin rahimahullah def ci muqaddima ci ba muy def kashfu shubhat. Foog ñu tàqale mbir yi, mooy koo xam ne cosaanam fa muy askanale boppam mooy ab firqa la boo xam ne imma firqa ba dañoo xukmu ca ñoom ne firqa mun kufriya la, wala firqa ba firqa bidaa, moo foo lay askane boppam mooy firqa ba ci bidaa la nekk. Ndax bidaa ñaari bidaa la, bidaa mu doon kufriya, mun na doon boo xam ne dafay yóbbu nit ki ci fisq, tayib, waaye du ko génne ci la mooy lislaam. Ku askane boppam ci firqa boo xam ne dafa nekk firqa boo xam ne ci kiifar, moo xam ñi nga xam ne askan bopp ci lislaam aslan, moo xam chrétien la wala mu doon yahud wala mu doon ñoo xam ne askan bopp ci lislaam te ñu ijmaa ñu ne firqa boobu firqa yéefar, kon duggul ci firqa yi nga xam ne mooy ñi askan bopp ci lislaam, muy comme an nusayriya, wala mu askan boppam ci firqa boo xam ne dañuy jàpp ne ay jullit lañ, comme mën nañ jël suñu d'une manière générale al murji'a, naam, ci wala bokk murjiatul fuqaha, ñu jël mu nekk bi exemple. Nit koo xam dafa askan boppam ci firqa, xukm dañ koy jox muy xukm firqa boobu bi gaddi nazar ndax moom uqima alayhi alxujja aw lam yuqam alayhi alxujja. Mooy nit koo xam ne dafay askane boppam ci ab firqa, xukmu firqa boobu lañ koy jox. Koo xam ne ab chrétien la, kooku chrétien la. Kenn war dañuy xool udur bil jahl ndax xool ndax chrétien la du chrétien. Kooku chrétien la, as la ñuy atte moom fii ci kaw suuf mooy atte chrétien la. Li cosaan mooy Yàlla suñu borom mi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: wa in ahadun min al mushrikina istajaaraka fa ajirhu xatta yasmaa kalaam Allah thumma ablighu ma'mana. Mu tekk ne dalika bi annahum qawmun la ya'lamuun. Yonent salaam, Yàlla muy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko kenn ci al mushrikuun bis bu ñu ñëwee di la laaj refuge, accepter refuge boobu, daal di koy assurer sécurité am. La ci Yàlla teg nag mooy ne ñooñu xamuñu, ñooñu dinañ tudd al mushrikuun te xamuñu. Tayib.
Ku askan boppam ci christianisme, judaïsme, nusayriya, lay atteem fii lislaam mooy yéefar la, kenn du ko may soxna, kenn du ko lekk la mu rendi, kenn du jullee ci moom, kenn du def lenn lu ñuy defal jullit ci kaw suuf. Bi gaddi nazar, doonte sax dañ naan kii mën na am xamut, musta dégg lislaam, lay cosaan ci moom mooy loolu. Ku askan boppam ci tariqa tijaani, kooku tijaani la. Kooku soo ñëwee fekk su ne ko yow jeexee nga kon doo tijaani, mu xeex yow. Ku askan boppam ci jahmiya, kooku jahmi la. Ku askan boppam donte xamut, kooku jahmi lañ ko jàppee. Ko ab awaamu chia kenn du leen wax ne ndaxte kii moom léegi moom dafa uzr bi jël, kon dañuy wax ne nekk duñ ko wax chii. Kon dañ koy askan ci firqa ba nga xam mooy firqa ba mu dox bokk, jox ko xukmu ñooñu. Tayib, mu des nag koo xam ne dafa doon sunnit, di askan boppam usulam nekk usulu sunna, yoonam nekk yoonu sunna, mu tàbbi ci njuumte ngoo xam ne njuumte gi mën na koo génne ci sunna. Kooku balaa ñu koy wala mën na koo génne ci lislaam, balaa ñu koo tabdiir, balaa ñu koo tafsir, balaa ñu koo takfiir, faaw ñu daal di def li nga xam ne xam ci moom. Ñenn borom xam ne ci wàllu tabdiir dañuy faral ñoom di bëgg di utiliser baatu nga xam mooy nasiha, waaye duñu utiliser baatu yoo xam ne Cheikh Najmi noonu mooy gis na, waaye mbir bi benn la. Yaa Cheikh, lii mooy mbir mi. Kon ba nga xamee ni kon nit ki ba nga xamee ne nit ki ba ñu xamee ne bu baax na kii ci tariqa tijaani askan boobu mu ko ab tijaani la, muamala mi am moom muamala ab tijaani, naka noonu murid bi, naka noonu ki nga xam mooy laayeen bi, naka noonu laayeen bokk ci islam, naka noonu ki nga xam ne mooy xaariji bi wala keneen ku mu di doon, hukm boobu dañ koy jox. Tayib, suñuy taxdiir dañuy taxdiir ca moom, rawatina fekk day woote ci mbir ya nag, daa jee nekk li nga xam ne mooy nekk ca bopp. Dañuy wan nit ñi ne ki yoonam baaxut, nañuy attee waaw kuréel googu noonu lañ koy attee. Léegi ndax moom ci boppam, léegi ndax kooku dañ koy génne ci lislaam, ndax dafay kanam Yàlla sunu borom, ndax Yàlla du ko mbugal wala du ko mbugal. Loolu ci beneen buntu lay dugg. Fekkee ni leer na ya Cheikh, ba nga xam ne tariqa tijaaniya wala turuq yi nekk Sénégal ay turuq yoo xam ne turuq yu réer lañ, yow nga bëgg leen wutal udru bil jahl, kon loolu day teg te ne yow nangu nga ne ñoom ay turuq yu réer lañ. Waaw, nangu ko, mais da ngay wut ndax léegi am nañ ngànt wala amuñu ngànt, ndax am nañ ngànt wala amuñu ngànt, nit ngi nekk foofu noonu sa biir. Yow loolu ngay wër xool, nga dàbb nañu am ngànt ndax ñoo nekk ci mooy al jahl. Tayyib, mais loolu day changer ñoom seen yoon, yoonu réer la. Léegi seen seen yoon réer la, ñoom nga ne da nga leen wutal ngànt bil jahl. Tayyib, ngànt googu nga leen di wutal ni ñu doon nekk ci jahl, da ngaa bëgg jahl googu continuer da bu mu wàññeeku wala mu deñ. Léegi day wëlbatikoo nag di daal di mettre en avant programme politicien boo xam ne programme am moom mooy jëxlu googu noonu ñoo ñu nekk, mu ne day ñëw daal koy gën a dëgëral. Yaa cheikh, tab tanaqudaat, donte ne nga ne udhr bil jahl ngay utiliser fii, tayib, da nga leen di wutal li nga xam mooy al udhr bil jahl, mu ngi leen di wutal. Tayib, mu ngi leen di wutal bokk li nga xam mooy ngantu al jahl. Tayib, seen yoon dañ nekk yoonu réer la wala yoonu njub la? Wala léegi ku nekk ci jahl nekkatoo ci njub, da nga nekk nekkatoo ci ak réer. Seen yoon boobu yoonu réer la, dañoo xamut moo tax nekk ci réer. Tayib, réer googu ñu nekk dañ ko war a def, war a dañ, war a deñ, dafa war a deñ. Léegi kon dañ mën a mettre en avant nga léegi nag diw sàngam moom programme moom moo nekkoon programme pour dëgëral ñooñu, que les programme mooy programme pour xeex ñooñu. Nga ne kon Sénégal ñoom ñu nekk ñu bon ndax ñoom ñoo woote lu kee sàngam. Loolu mën nekk su nekkee lu bon la kay ka koy ñëw bëgg koo dëgëral, donte ñoom ñëpp dañu wax ñoom ñëpp ay juxal lañ, dañoo am udhr bil jahl, mais loolu waroo bugg joxul googu continuer. Kon nga ñëw di dëgëral loolu la muy dëgëral ay neen la, donte yaa ngi udhr bi jëf ci ñoom. Kon seen masala yi ngay dugal ci sujet bii sax dama xawma lan la fi comme ni nga xam ne dugalee nga ni ma dugal Xaafis ibn Hajar, Xaafis ibn Hajar, imam an-Nawawi, Abul Hasan al-Ash'ari, an lam quel est le rapport? Yow da ngaa ñëw fekk nga ne koo xam ne programme mooy dëgëralal ay yoonu tasawuf ci Sénégal, nga ne kooku noonu moo gën ci Sénégalais yi, ba mu jar la ngay xas ay mbokk. Léegi ana loolu ak Alxaafis ibn Hajar def na ñuumte dañ koy tab, duñ ko tab jeex. Ana loolu ak koo xam ne dafa tàbbi ci masala boo xam ne masala fuutik sunna. Ana loolu ñun tariq amoon ba mu ñëwee dafay dëgëral benn nit wala ñaar ñett nit.
Su fekkee dafay ñëw dafay jàppale Mahi Niass, kon mu jàppale tarixam la mu jiite. Su fekkee day jàppale Mountakha pour mu jàppale tarixam, waxuma ne Amadou Ba loolu wax de, man seen affaire dugguma ci quoi. Exemple, yow yaa wax say wax rek. Tey yow yaa présenté mbir yi ne ñee ñoom seen camp bële moom dañoo ñëwoon pour dëgëral Sénégal seen ni ñuy doxal islam. Tey donte ñoom xamuñu. Waaye léegi après kooku noonu naka la mën a gënee ka nga xam ne moom dafa ñëw di xeex? C'est cay wax de, parce que man jàpp ma tam ñee sax dafa ñëw di xeex tariq turuq yi, mais dafa ñëw di xeex lay mel mu ko xeexee baaxul. Boobu ban ngay jël? Kee dafay xeex, dafay xeexee baaxul, saaga kooku nga def ko noonu. Nga xam mooy ñëw nag moom di dooleel, di dëgëral li nga xam ne mooy ay caaxaan ak neen, nga ne kooku mooy ku baax ki, kooku la nit ñi waroon a wooteel. Lii ay caaxaan ay cheikh, lii amul daray xam-xam. Bul dispersé wu ci amal Xaafis Ibn Hajar, imam Nawawi, ci lan ngay wax en fait ci pour imam Nawawi bi mooy tur Xaafis Ibn Hajar, c'est pour prouver quoi? Soit plus clair, wax ma lan nga bëgg a prouver ci imam Nawawi ak Xaafis Ibn Hajar ci njuumte yu ñu tàbbi ak ci fan lañ ko war a tatbiq. Beneen mbir bi yaa cheikh, nga insisté ci wax Cheikh Islam Ibn Taymiya rahimahullah, te li nga ak Cheikh Islam Ibn Taymiya bokkut, mais yaa ngi may wëlbati ne ma léegi yow ndax loolu dafay teg Cheikh Islam Taymiya dana am na rahma. Léegi kon loo koy indi? Lan moo fi loo fi indi wax Cheikh Islam Taymiya? Da ngay jël rek di la jël rek di indi pour daal di remplir li ngay wax. Kon loo fi indi wax Cheikh Islam Taymiya? Am na Cheikh Islam Taymiya li nga ak li muy wax bokkut. Cheikh Islam Taymiya rahimahullah li nga wax ne wax na ko ci Majmu' Fatawa ci Minhaj Sunna, lii lay wax Cheikh Islam Taymiya. Dafa am sunna, ahlu sunna suñ ko waxee dafa am maana boo xam ne mooy al maana al aam, am maana al xaas. Al maana al xaas mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ca li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy saxaaba. Al maana al aam mooy ahlu sunna bi itibaar wal muqaabil al-shia ar-rafida wala al-mu'tazila. Loolu la Cheikh Islam Taymiya wax, amul lenn lu ci yokk, amul lenn lu ci nekk leneen loolu te lu loolu. Beneen mbir, yaa ngi wax à chaque fois surtout la achaira, da ngay tudd achaira ci lan mooy baabu as-sifaat. Al achaira buntu yi ñu wuteeg ahlu sunna wàcc yoon gën naa yaatu buntu li nga mooy sifaat kese. Soo demee ci baabul iman, al achaira humul murji'a. Soo demee ci li nga xam ne mooy baabu al qadar, ñoom lañu gëm mooy al jabr. Soo demee xataa ci tafsilaat yi nga xam ne mooy la ñuy wax ci sifaat, day gis ne dañ ciy wute ahlu sunnati wal jamaa ci mbir yu baree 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 bare yoo xam ne dafay doon ay mbir yu jëmmal yoo xam ne dañ koy ber ngir won nit ki nu ci wàccee yoon. Aju ba tey ci baabu as-sifaat ak yeneen i buntu yu dul jeex ci pas-pas yàlla achaar daal di wuteeg ahlu sunnati wal jamaa. Ko nekkul sax buntu rek li nga xam ne mooy buntu kese ci buntu as-sifaat, ba à chaque fois yaa ngi insisté ci buntu asma wa sifaat. Ci gàttal lii laa gis ne indi nga ko ca biir wax. Yaa ngi laaj beneen laaj boo xam ba tey gis xaw ma lan mooy c'est quoi le rapport sur le qabul ak diggante farq bayna al qabul wal inqiyaad, lan mooy rapport ak sunu débat. Gisuma fi rapport. Loolu rek nga daal di may bëgg a wax ne yow da ngay li feeñ ci sa njiitu jullit ñi la ngay def ak ñoom wala institution yi mooy qabul, waaye fee doo def inqiyaad, nga tàqale lay feeñ ci ay jëf ci soumettre ak lay feeñ ci li nga xam ne mooy nit ci biir. Fekkee loolu la, yaa xi musiba boo gën a góore ak fekkee loolu moom beneen musiba nga dugalaat moom. Qabul inqiyaad nga dugal ko ci baab buntu as-sam' wa taa ci al-wulaat al-umuur, moom beneen mbir la. Moo tax comprendre moo tax nga indi ma ay inqiyaad, ma indi leen li ma indi li nga xam ne moom mooy al-qabul, jëmale ko ci institution, jëmale ko ci njiitu jullit. Ala kulli haal, def naa nii laa gisoon ne mënoon na ko indi ci ay leer ci say jo. Ñun Yàlla sunu borom dafa ñu topp ak dig, wallahu alam.